Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Gis nañ ànd gi nga xam ne yéen ko ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde. Fépp fu Sénégalais nekk rek, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Tey nag ñu ñëwoon leen ci benn activiste boo xam ne nii ci TikTok bi la féete, muy Samba. Samba nag fi mu toll nii, yaakaar naa image am fi mu toll nii, foo duggee ci internet bi da nga koy gis. Yenn site internet yi ñu ngi koy éviter, lu ci mel ni Dakar Buzz ak yeneen site internet yi ak yeneen télévision yi, lu ci mel ni ay 2STV ak yeneen site yu bare bari yoo xam daal vraiment ñu ngi koy partagé, ñu ngi koy éviter, macha Allah, di ko laaj ci ay jaar-jaaram ak yee ci aju. Ñun nag topp nañ ko te wax dëgg Yàlla, daanaka mën naa ne bi ñu ko xamee yàggul, waaye daal jàmbaar la te ku gëm boppam la te xam ne fi mu jëm tamit. Li ma gën a tuuse nag ci Samba mooy dafa wax wax boo xam ne vraiment Sénégalais nañ ci bàyyi xel. Sénégalais yi, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci Samba li mu wax. Kenn ku ci nekk nag na ci bàyyi xel. Man li ma ciy njëkkee indi te indi am njàngat mooy plateforme yi nekk, ñun liggéeyoon ko, Sénégalais yi liggéeyoon ko. Te plateforme yooyu noonu bari na ci ñoo xam ne tey jii suñ jekkee plateforme yooyu tax ñu jekk tey. Kon yaakaar naa ne ña ko liggéey buñ meloon ni ñoom duñu dem ba ci gañe xaalis ba nag bëgg cee nekk di ci siisante. Ndax Samba li mu wax, man siisante laa ko jàppe. Yow man loo liggéeyut, créé woo ko, defoo ko dara, yow da nga caa créé sab compte képp, sab compte dong nga ca am di ci liggéey ba toll ci fenn si, wala maanaam nga dem ba ñu la ci commencé fay. Am na ñoo xam bi ci commencé fayee ko yàgg na, mais daawuñu ko wax kenn, duñ ko wax kenn. Sénégalais moom mel noonu. Waaye loolu yaakaar naa ne ak àdduna bi ni muy doxee, jàppoon nañ ni jamono du dox ba egg fenn fi nit ñi mën koo xam. Te loolu yaakaar naa ne gàcce la. Réew moo xam ne dafa ndóol, réew xam daanaka amul dara, liggéeyoon, xale yi di góorgóorlu di sonal seeni xel saa su nekk, ci côté bu nekk, ci waxtu bu nekk, defaluñ leen formation ba ca war, amuñu formation, lépp rek seen xelum bopp lañ sukkandiku ngir rek maanaam jàpp ne maanaam mën nañ cee teddee ëllëg. Kon nag plateforme yi nga xam ne ni maanaam tey dañ ciy siisante ngir lan? Di ëppalante ay abonné wala di ëppalante ay vie, wala maanaam kii du ma ko wan yoon yi ndax bu ma ko wanee yoon yi moom. Loolu bu dul plateforme yi sax dafa feeñ ci suñ jëmm yi, suñ si ñun. Waaw, ndax am na ci ñoo xam ne ba ñuy mën démb mënoon nañoo dimbale ay nit, nga xam ne bu ñu demee ba tëlee wala bu ñu demee ba ndax xam am moom susuwul, bu ñu demee ba mënatul, ñan jàppale woon dinañ leen tourné waat jàppale leen, waaye duñ ko def. Dañuy dem rek jàpp ne ñoom rek ñoo war a am, ñoo war a man, te xamuñu tëlee dina ñëw wala ñàkk ñëw. Bu boobaa nag ci leen xam dimbali ki nga war a dimbali baax. Loolu tamit moo nekk ci plateforme yi nii. Plateforme yi fi mu toll, nit ñi lu ñu gën a avancé ñu di ko gën a xam. Plateforme yi nag ñi ko créé, biñ koy créé amuñu ci woon dara. Xëy ñu xëy créé ko rek daal di xëy xëy rek gagné ci xaalis. Doxal nan di ci liggéey lu yàgg ba nu mën a dem ba teg système boo xam ne dinañ ci mën a gañe xaalis. Xaalis boobu nag dema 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 dem ba bari ba bari, ñu xam ne xaalis bi mën nañu koo génne pour partager ko ñeneen ñi nga xam ne ni bëgg nañoo ne ñëw ci biir plateforme boobu noonu. Waaw, nga xam ne yenn somme yi boo ko amee, ñu nga doon seen partenaire, ñu lay fay ndax yoon la am, ndax ñoom it dañoo daj ci seen plateforme yooyu lu nekk. Waaye ñun Sénégalais yi duñu liggéey dara, duñu créer dara, te bu ñu nekkee ci dara njëkk ko trouvé xam ko, duñu bëgg kenn xam ko. Loolu baaxul ci am réew, ci réew moo xam développement lañ bëgg. Dañoo war a yéenante jàmm, yéenante salaam, te xam ne wax dëgg Yàlla fii àdduna loo fi mën di amit day jeex. Kan yaakaar naa ne xale yi mujj yii di ñëw ak xale yi nga xam ne wax dëgg Yàlla amuñu ci leen luñ jàpp, bu nekkee ci biir plateforme yi nii di liggéey di wane seen talent, nañ leen bàyyi te jàppale leen. Ku leen mënta jàppale nag, ngir Yàlla nga génn ci ñoom, bañ leen a yàqal. Parce que Samba, boo gisee ma indi lii yëpp, Samba dafay wax ni maanaam, waaw, parce que Samba dafay wax ni maanaam moom dañoo tëj ay compte am. Waaw, bu tëjee compte bi ñu tëj ko, loolu ña koy tëj ñan la? Lan moo tax ñu tëj ko? Maanaam Samba dafa mujjee ñëw di doxal ak di wane noo xam ne culture am ak ni muy wanee culture am, nga xam ne maanaam daanaka du tricher saa su nekk suy def ay contenu. Daanaka booy xool ñooñu noonu ñooy ëpp Abonné ak vie, parce que li problème bi mooy nit ñi dañ leen di soxla te dañ leen di bëgg, parce que li ñuy wane dafa réalité. Waaw, nekkuñu fi di wane ay luxe, ay luxe yoo xam ne maanaam daanaka dunduñu ko. Réew mi dunduñu ko. Luxe yooyu ñuy wane noonu nag, Samba bokkul ci ñooñu. Samba day wane culture am. Samba daanaka mën naa ne boo gisee compte bi di am doole, ni muy wane la, ni muy wane culture am ak ni muy doxale. Kon nag loolu noonu buñ ko iñaane, parce que wax dëgg fa Yàlla, adduna bi dafay dépassé fii ñu nekk. Waaw, adduna bi dafay dépassé fii ñu nekk, parce que mooy li ma la wax, plateforme yi ñi ko liggéey xam nañ fi adduna bi jëm, te xam nañ ne xaalis boobu mënut a yem ci ñoom. Ñun xam ñun Afrique de l'Ouest dañoo yéex a xam plateforme yi, mais boo xoolee yeneen continent yi ñoom xam nañ ko, te business ba nekk ci loolu noonu duñ ko caaxaane. Loolu xam nañ ko bu baax. Sénégal ñooy caaxaane business yooyu noonu, mais ña nekk foofu duñ ko caaxaane. Kan nañu bàyyi ñi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla dañuy wane te nit ñi dañ leen di bëgg te dañ leen di topp, ñu leen di iñaane di supprimer seeni compte ngir ay vues yu ñu am wala ay abonné ngir dañ lay ëppale. La nekk ci plateforme yi, kenn ko ci nekk sa wërsëg boo ci waree jot da nga ci jot. Xebalaam rek, waaw, xebalaam yi nekk fee ne ca Italie rek, yaakaar naa ne ku mu yeewul dara dootu la yee. Xebalaam bi mu duggee ci TikTok bi yàggul, mën naa ne ci 2020 bi la, voilà. Te yaakaar naa ne bi mu ci duggee am na ñu ci fekk biir plateforme bii di TikTok, te ñoo ñëw ko njëkk ci TikTok, te tey jii romb na leen, baatare na leen, waaw, ci ay abonné ki fii. Waaw, parce que bu ne TikTok fi mu toll mooy ki nga xam ne moo jël paie, te vraiment amoon ñu ko ci njëkk, te ci 2020 bi dong la commencé def yooyu muy def noonu. Nga xam ne boo déggee dégloo Samba nee na moom moo ko attiré indi ko ci biir TikTok. Kon ñu xam ni am nañ ay ndaw ñoo xam ne xarañ nan, te wax dëgg Yàlla réseaux sociaux yi am na solo, am na njariñ, te day dimbali état. État na ko xam bu baax a baax a baax, ndax état entreprise yi mu waroon a taxawal yépp, maanaam daanaka mën naa ne yu ci baree baree daanaka taxawalagu ko. Ndaw ñi ba léegi chômage, ndaw ñi nag bëgg ñuy dëkk ci chômage, bëgg ñuy seen yaay di leen laaj ñuy tàllal, duñu am fu ñu koy jël. Danañ def seen i pexe, liggéey ak seen xel, seen xel di entreprise, di seen entreprise. Ñu fexe maanaam ba dugg ci plateforme yi di gagné, di xool nu ñu jéem a gagné xaalis bu doon benn 10,000 weer wala benn 20,000 weer, ñu mën cee faj seen i soxla. Te loolu moo tax plateforme yi, gars yi fi mu toll ñii nga leen di gisee ci plateforme yi ñu ci sonn guddi ak bëccëg di rey seen bopp, dafa am lu nekk ci ginnaaw loolu ne. Mais bu dul woon loolu noonu bàyyi nañ fi lii bu yàgg yàgg. Man de plateforme bu ma nekk mënuma caa gagné dara, du kenn du ma ca dégg. Kan nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, état bi tamit nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ne daal àdduna bi foofu la toll. Waaw, àdduna bi moom foofu la toll. Waaw, ndax xam nga àdduna moom daanaka mën naa ne ku la waxoon dina agsi fii tey jii, bu danañ dem ba maanaam plateforme yi nga ciy mën a gañe xaalis, kenn doo ko gëm. Kan nag nañ bàyyi ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo bëgg a liggéey, dañuy sonal seen xel, ñu ngi génne seen talent, ñu nekk doomu réew mi, lu nekk mën nañ ko doon ëllëg, lu nekk mën nañ ko doon ëllëg. Ndax Samba mi mën naa dem ba créer tey ji entreprise, nit ñi di ci liggéey. Waaw, parce que nekk na tiktokers boo xam ne fi ne mën naa orienté ñu baree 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 bare. Man daal li ma bañ mooy nekk ci plateforme di saaga. Saaga moom mooy dernière. Saaga moom képp ku koy def, man jàpp naa ne sa xam-xam amoo ci dara. Waaw, te saaga boo ci amee xaalis, sa compte di gagné xaalis boobu sax, boo koy lekk doo tranquille, boo ci taxawalee société sax doo tranquille, te yëf dafay nekk loo xam dafay continuer. Kan da ngay jéem a créer loo xam ne ni benn talent, ndax compte yëpp a ci yam, boo ci ubbi rek looy def lu nekk rek am na nit ku la cay topp. Te ñooñu tey jii wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee tey jii da ngay saaga nit ñu baree bari jël si yow saaga, bu ëllëgee foo koy waxee te say vidéo des. Man daal ba mu des saaga man bëgguma, mais laneen loo def di ca mën a gañe xaalis, loo xam dafay jëm ci wàllu comédie wala yoo xam mën nga cee gañe xaalis, mën nga koo def, ba mu des saaga ak sàcc ak yooyu nga xam daanaka baaxul. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ni Samba vraiment gis nañ ne daal jàmbaar la, tiktokers la.